Seen téléphone yi di Mi One ak Optique Vision Sénégal ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Voilà, donc di leen gërëm bu baax ci gunge bi ak seen fidélité ci programme yu rajo Futurs Médias. Nuy waat sama gars yi, salaamaaleykum Mamadou Mohamed.
Waaleykum salaam.
Ziarati naa la.
Kals, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Dellu am mbégte rek àndaat ak yow.
Jërëjëf, fii la mbégte mi ëppee lool sax.
Yàlla yàlla na jàmm yàgg.
Waaw.
Maa ngi nuyu également Passe Partout bu baax a baax.
Jërëjëf, naka noonu Passe, maa ngi lay ziar bu baax yow it. Passe waaye noo def?
Ziar naa la bu baax Kals, di la nuyu, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew.
Macha Allah.
Ndiaye.
Mohamed, naka réew mi?
Ñu ngi nii rek, may ma nuyu partenaires yi ñu gunge ci Xalaas, ndax xam nga ñoom it dañ ci am taxawaay bu am solo. Waa réew mi di leen fi dégloo fu nekk, ndax yu baax yi nga xamante ne ñoo ngi koy indi réew mi. Bu ma ko waxee, xel day dem ci établissement waa kër Serigne Touba Fall frère yi nga xam ne fu nawet jotee xel yëpp dem ci ñoom, ndax ni ñu noppalee nit ñi ci ay yoo ci jamonoy nawet, noppal ko nit ñi ci ay weñ, noppal ko nit ñi ci ay mbóot. Kon ak seen gamme bii di Vite Fait, Vite Fait am cuuraay bant buy dàq yoo ba noppi nag di la bàyyee xet gu neex. Ñu indi pompe boo xamante ne ji foo ko piis weñ du fa jege, yoo du fa jege, mbóot noonu. Dañu indi beneen produit Vite Fait boo xamante ne ji réew mi yëpp ko soxla woon, mu di crème épilatoire. Crème épilatoire Vite Fait disponible ci marché yëpp. Crème la bu noppale, bu garantie, bu wóor, efficace teg si ci képp koo xamante ne maanaam da nga bëgg a def épilation. Crème épilatoire Vite Fait bi ñëw na ngir gunge leen. Vite Fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ci seen ay bagage kon indaale nañu it beneen saabu boo xamante ne ji King la tudd, mu di savon King aloe vera wala savon King anti acné ngir ñi am ay picc kanam. Muy cuuraay bant bi dàq yoo Vite Fait, muy pompe bi, muy frotté Vite Fait bi, muy savon King wala crème épilatoire bu Vite Fait. Bu ngeen ci bëggee, jokkoo leen ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Numéro téléphone bi 77 la 555 11 11, 77 555 11 11 wala 76 577 06 63, 76 577 06 63. Beneen partenaire ci Xalaas, Optique Vision Plus Sénégal. Boobu ba léegi ñi ngi woon diwaanu Saint-Louis ak boutique bu ñu fa doon tëjji, askan wi ñëw wuy si leen ci journée consultation médicale gratuite yi ñu doon def démb. Ba léegi nag ñi ngi fële ca Louga, dañu fay ubbi boutique Optique Vision Plus Sénégal, dañu fay def it ay journée consultation médicale gratuite. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, quartier Santhiaba Sud la ñu nekk. Di leen wax ne lunettes yi Optique Vision Plus Sénégal di jaay, bu ngeen fa demee di ngeen ko am ci njëgu yomb, ndax dañoo nekk ci promotion. Mooy sërite bi ñu yóbbaaleel waa Louga. Ku ci bëgg ay leeral, wooteel ci 78 586 75 75, 78 586 75 75. Ñu jeexale ak beneen partenaire ci Xalaas, moo di marque téléphone bu garaaw bii di Mion. Sénégal yépp bëgg ko ndax dañ cee gis njariñ. Mion di gaamu téléphone boo xamante ne ji am na Android, am na téléphone simple, mais également am na li nga xamante ne ji moo di tablette Mion. Ci téléphone Mion Android yu baax yi bokk na ci Q8 plus bi nga xamante ne ji 25 000 kese lay jar, yomb lool. Batterie bu mën a yàgg lay àndal, di jël ñaari carte SIM, également mémoire bu yaatu boo xam ne toll na ci 8 giga ak 2 giga de RAM. Ni ma ko waxee, 25 000 dong lay jar. Ñu am service après vente boo xam ne téléphone Mion boo yor, boo ko jëndee, ñoom ñoo la koy toppal, mais également garantie la ko un an di 12 mois. Mooy téléphone marque Mion.
Ndiaye.
Waaw.
Li ma la annoncé démb.
Waaw.
Mais Ndiaye, nekkati réew mi, xam nga démb ñu ngi wax, am ñoo xam ne ñu ngi naan bon, li ñuy wax nii dëgg laa du dëgg ak yooyu. Mais Ndiaye, ndekk réew mi ñu ci baree bari dugg nañ ci mbirum sëriñ, espèce sëriñ yooyu noonu. Ñii ñu dóor leen ci ay 75 millions.
75.
75 millions.
Baa du comme li faamu keroog bi dund.
Maa la wax lii. Am na ci ko xam ne waxtaan naa ak moom démb. 75 millions lañ ko dóor, te 75 millions yi. Genn wàll yëpp da koo leb.
Man 75 millions
CFA wala dirham wala?
CFA, franc CFA.
Nu ko nit mën a tëyee, man moom ma jaaxal, 75 millions.
Te genn wàll gi yëpp da koo leb.
Joxe ko.
Joxe ko, te bi mu koy leb, li nga doon wax fi démb, ñu ne la foo dem leb ñu lebal la. Waa ji fu mu dem leb ñu lebal ko. Démb nee na ma tey fi ma toog nii, ku ma leb 10 000 francs dama lebal.
Ndax lan? Amatul crédibilité.
Waaw, ba pare tamit loolu luñ ko defoon la.
Ñaan la moom la Mohamed wax démb.
Ay baat la yuñ lay wax loo baa ñu waxal la ko nga soog a dem.
Kooku dina ci ñëw suba, mais tey kii góor la moom, ñu dugal ko ci moom it diggante Dakar Senoba. Wutal ko ci jabar, nee nañ ko yooyu jabar rawaan la, yóbbu ko ci àll ba, lekk xaalisam ba pare boole kook ndaw sax, mu làng ak ndaw si, ndaw si jënd si te dëgg moom daal sa waay Njaay moom tamit jaar na fu ne fu ne ba ñëwaat Dakar toog.
Jël nañ ko xaalis.
Moom kay dañ ko yóbbul, moom tam bari na di commerçant la bu nekk fii marché HLM.
Ana moom waa ji?
Déglu doo jabaat bi.
Mu booleeg moom sama benn xarit la woon boo xam ne ñoo bokkoon marché HLM di liggéey. Lu def ay at yoo xam ne daf may defal ay ñaan. Mu wóolu ko tamit, jàpp ne man kii mooy sama sëriñ. Ñi ma doon dem yëpp mu baleen ne waa jaa ngi nii. Ñuy nekk ci loolu, nekk ci loolu bu un jour mu ne ma: man am na vidéo bu ma gis ci yow, mais su dee su ma la ñaanalee daal mu feeñ, doo ma wor wala doo nekk doo di napp gaay di leen noot, di nangu seen àll kii ay di dugg seen jabar wala genre yooyu daal. Su dee loolu daal di mën nga ma koo garanti, mën naa laa def ñaanal loolu daal. Ma ne ko ah, man daw problème yooyu ndax man jullit laa. Su dee daal tënk na ci loo xam ne moom Yàlla bëgg na ko, nangu naa, ndax ñun ay ndaw yi moom fu ñu amee daal la ñuy wër, mais na leer daal, na lekk loo xam ne set na. Mu ne waa man sama affaire lépp alxuraan la, xam nga ci dara. Bu ñu xamantee ba léegi yàgg na. Ñu nekk ci may ñaanal, di may jox ay sangatu 40 jours, di may gëneelu ay sarax yoo xam ne ay saraxu 60 000, ay lu kenn mënul comprendre daal. Mais terul tamit gëm naa ko ndax man sama sëriñ laa ko jàppee.
Sarax yi am na yenn genre sarax la woon?
Ay des fois daf ma doon jëndal keesu guro, pañe guro, di may naan ay 60 000 lay jar, mais dama ko wóolu lu sarax bu mu wax rek damay dem yëkkati xaalis bi jox ko ko. Des fois daf ma doon jëndaloo ay cuuraay pour bu muy wér doog genre yooyu yëpp, mais teewul gëm naa ko, man gëm naa ko, ndax bu suñu marché bi amee problème sax, marché HLM foofu noonu ñuy yëkkati, moom demoon naa, demoon boole naag yeneen gaay bu ñu defal ñu ci ñaan ba pare affaire ba xawoon na dal daal. Am na ñeneen ñoo xam ne bool naa leen ak ñoom ñu jëflante, mais bu ñu demee ba ci digg bi nag ci la ma ne ñëwal sama kër, booy ñëw da ngay jënd valise nga indaale ko. Ma demee këram jënd valise yóbbaale, mu def ci ay ñaanam daal, def lu muy def, lar si benn morceau, ne ma ndax yor nga xaalis? Ma ne ko waa, mais bëriwul. Mu ne ma yor nga 5000? Ma ne ko waa. Mu ne kon dugal ko ci valise bi. Mu ko dugalee ci valise bi, mu tëj valise bi, muur ci benn morceau bu xonk, jox ma caabi bi, ne ma demal, suba dinaa la woo. Ñu nekk noonu bu suba si mu woo ma ne ma booy ñëw da nga indaale ñaari sondeel.
Moom këram fan la?
Boobu noonu bu ma ko njëkkee xam Cité Port laa ko xam, fii laa ko xam, marché HLM, marché HLM 5 en côté ancien police boobu, foofu la dëkk. Mais ci diggante bi fekk naa ko Cité Port, fekk naa ko Liberté 5 fii nii tamit côté terrain bi. Bu ñu defee noonu tamit mu laaj ma lu boobu Liberté 5 laa ko fekk. Bu ma ñëwee mu ne ma indil sondeel yi, taal taal sondeel yi, ne ma léegi dugal ci toilette bi nga jàpp. Ma dugg ci douche di jàpp, muy jàng, muy jàng, am lu muy wax daal. Parce que juste bu ma génnee noonu mu ne ma da nga fekk gan ci néeg bi, mais bul tiit quoi. Ma ne ko man moom aw ma tiituwaay. Mu ne ma rawaan la quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma ne kon baax na. Noonu laa def dugg. Loolu muy wax ak loolu noonu, loolu mooy wax ak moom, mu may tekki li muy wax daal, comme genre wax ku xam ne wax ku màgget daal. Mu ne ma rawaan la, mënoo leen déggante. Maa ngi dégg lu muy wax, mais xawma ban façon wax lay wax. Pare mu expliqué ma ne ma lii rawaan bi nee na boobu nee ma nar caabi, ma jox ko caabi bi, mu tëji valise bi. Bu mu ko tëjee tamit daa fees del ak ay xaalis. Mu dindati benn 10 000 francs ne ma boo ñibbi pare nga xool ko ndax xaalis bu baax la wala du baax. Ma ne ko ok, naa ko xool. Mu ne ma léegi rawaan bi nee na lii daa laaj teeñ, ndax nee na balaa ngay boo yenu lu diis daal faw mu am teeñ. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waa léegi nu muy demee? Mu ne teeñ bi de 500 000 la. Ma ne ko 500 000 men? Mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi da ngay xool noo koy lijjantee rek, soo amee leen li sax man dinaa la mën a abal lu ci des. Man tamit jàpp naa ne sama sëriñ la, du ma dugal ci loo xam ne ça ne va pas. Man ma nangu. Bu ma ñibbisee nekk sama job, nekk sama job bay quelque temps, ma lijjante benn somme 400 000, woo ko ne ko man de am naa benn 400 000, xëy na yow da nga may aal cent bi pour ñu mën a kii, ndax def moon bu ñu ko defee ñu mën a compter alal bi, xam nga génne ci asaka bi, lu des lépp sa alal lay nekk, da lay lew te nekkul alal boo xam ne araam na, mën na yóbbu nit maka, mën na tabax ay jaka ak genre yooyu noonu daal, dimbale néewtu doole yi. Su ma defee noonu yóbbu ko 400 000 bi, mu weññ ko compter ko, ne ma waa baax na, léegi 100 000 bi de maa leen dinaa la ko mottali, mais ins bi yoruma xaalis. Ma ne ko 100 000 sax moom du nekk problème, loolu moom dinaa ko mën a lijjanti. Waaw, mu ne waa baax na. Kon ñu def noonu tàggatoo. 2 jours, 3 jours ci laa ko woowe, mënuma kaa jot, mais instant mu am beneen waay bu ma wuyu ne ma saa Issa de Issa.
Ndiaye, pour nga comprendre dafa am na dil bi commencé.
Ñu ngi koy dégg.
Léegi nag ki nga xam ne moo njëkk rentré ak moom en contact, ba koy defaral ay mbir ba mu jox ko 400 000, jékki-jékki na woo ko, am keneen ku wuyu ne ko Issa dafa feebar. Léegi nag déglu nag ni muy basculer ci keneen.
Jox ñu.
Déglu.
Mu ne ma ñoom de daa am hôtel bu nekk Saly bu ñu doon ñaan foofu, moom ak benn mara bu dëkk Mali, mais kooku sax daa dee, ndax nee nañ benn nag, benn affaire nag bu ñuul daal moo leen traversé daal. Mais Issa sonn na trop. Ma ne ko ah, loolu métti na. Di woo kooku saa su ne bu nga xam di xam si lu mu nekk ba bu mu tanee di may woo téléphone ne maa ngi tane, genre yooyu noonu. Ba am na benn jour sax bu mu defee presque at bu teg boo xam ne moom daa nekk ku feebar ne ñëwul Dakar. Mu am benn jour mu ñëw Dakar, woo ma ne ma ñëw naa Dakar, mais ñëw fi. Mais bu ma ñëwee tamit fu mu nekkoon kër ga dafa ma ne woon dama am gànnu kilifa, nanguwul ma yéeg ci kaw, daa tase ak man ci buntu gale bi. Pare nii la def loxo yi quoi, tas leen pour mu gisee ma comprendre ne daa Feebaroon quoi. Mu ne ma nekk ma ko lii sax dañ ma ko bindal pour nga koy sangoo. Joxaat ma beneen butéel na ma sang ko 7 jours. Mu ñëwaat di sangoo butéel boobu, di dégganteeg moom, ñuy waxtaan daal. Ma koy woo. Am na benn jour sax woo na ma ne ma léegi dama bëgg a jaay sama benn nag pour jox la loo xam ne def nga ko ci buntu bi, ci buntu raan. Ma ne ko non, non, su ma defee loolu goradi, ndax tànk yow da nga gisoon ci man bidiw di may ñaanal, li la ci fekk ndogal la, kon faw ñu muñ daal, faw ñu xaar. Mu ne ma waa kon baax na. Ñu def noonu, def noonu, presque lu ma lay wax ni ay 2018 la ba ins bii nii. Mu nekk koo xam ne daa feebar. Saa yi ma ko woowee mooy Casamance daa feebar, saa yi ma ko woowee mooy Casamance daa feebar. Des fois mu ne ma maa ngi tane, des fois mu nekk koo xam ne tanewul. Ne ma ay mbokkam ci boppam sax moo ko traîné doo ñëwaati Dakar. Man tamit ba léegi lee ba jour ba terewul gëm naa ne sama sëriñ la, te et puis tamit gëm naa ne daa feebar tamit, te gëm naa ne su wéree yoon bu ma nekk nii man ak moom dina jàll, ndax wóolu naa ko. Te li ma wonoon genre ay kéemaan yoo xam ne doo comprendre la. Ñu def noonu ba koor bi, bu ñu duggee ci koor gi, ba koor gi des ay quelques jours yooyu, une semaine, mu am benn paa bu ma woo jaar directement ni ma sant, ci sama sant la dem tout droit, ne ma sant naa la, gërëm naa la. Ma ne ko ah, yow la kan? Genre yooyu noonu expliqué. Mu ne ma man da xam naa ne xamuma to xamuma la, mais daa am foo xam ne sa tur dama ko fekk foofu, ndax daa am sama benn taalibe boo xam ne dama ko doon ñaanal. Bu ma koy ñaanal nag, yéeg nañ foo xam ne fa la war a jote libération ci alalam bu moom sax 3 millions bu ko rawaan yi laaj moo ngeeg moom. Mais rawaan nee nañ yow yaa sa liste moo nekk ci kaw, tant que yow jotoo sa livration keneen mënul jot livration. Ma ne ko sëñ bi, man xawma la, li ngay wax nii yëpp du ma ci dugg. Wala soo buggee ñu wax da ngay jàkkaarloog man ñu wax, mais man ku ma xamul mënu moo jékki-jékki woo ma di wax lii. Mu ne ma xanaa laalaat jaar sama sant daal ak sama tur yëpp. Ma ne ko ah waaw, loolu de dëgg la. Mu ne ma yow est-ce que amul buntu rawaan boo xam ne yaa ngi ko doon topp bu ñu won la valise su xaalis te waruñ laa may jabaru rawaan? Loolu dëgg la wala du dëgg? Xam nga loolu dëgg la te gëm naa loolu. Ma ne ko loolu dëgg la. Fa lañ profité, fa la jaare wax ak man ba ma nangul ko lu mu bëgg. Mu ne ma léegi su dee loolu noonu bëgg nga mu sotti, danga may envoyé 5000 ma jënd cuuraay. Fi ma waa ji doon jaar rek lañ ma jaar, ma jënd cuuraay. Def na sax ba ne ma ci biir waxam ne sëriñ bi la doon ñaanal daa feebar te mënul égal buntu bi, te boo weddee li may wax nii, su dee moom ñemul yàlla, soo ko woowee téléphone dala ne mënumaa yegale buntu ne ko. Mu ne ñu wax, mu expliqué ma, wax ak man, wax daal ba ne ma baal ma jox la kilifa rawaan yi. Kooku wax ak man ne mooy kilifa rawaan yi wax pare. Mu ne ma léegi dama koy yónnee lu ñu jëndee ñaari waxande ak 7500 boo xam ne doomam bi pour mu booleeg moom fu muy jëlee néeg, ndax moom fee la dëkk Medina Gounass, mais pour mu jël néeg fee ne ci dëkk bu sel daal boo xam ne alal bi dina fa mën a wàcc. Buñ defee loolu ne ma man dinaa jàpp kurus ci jumaa bi, après daal su ma kiiyee naa la woo. Buñ kiiwee daal pare, ma expliqué sama benn frère, mu ne ma ko gëmoon nga kee? Ma ne ko kee moom gëmoon naa ko. Noonu laa def bët set, ma yónnee leen lu ñuy jëlee néeg. Xanaa ni ma da ngay ñëw seen.
Dégg nga Ndiaye?
Waaw, boo ko enchaîné wul duñ ci génn de, waxtu waa ngi ñëw de.
Léegi premier waa ji jël na 400 000 am.
Waaw.
Buux ko ci paa bi. Paa bi jox na ko rendez-vous Sénégal.
Bu ma demee ba yëg mu woo ma, woo ko ne ko man damay si mu ne dinaa la booleeg benn moto mu Jakarta boo xam ne xam na fu ma nekk ci àll foofu ci dëkk bi sel bi nga xam ne rawaan yi am nañ foofu lieu boo xam ne buñ fa ñaanee pour mu na mu ñaan bi dina mën a nangu. Borom moto yu jël si ma yóbbu ma foofu, ma fay ko 5000. Ñu def noonu, mu ne ma reeru kër gi bi sama papa waxoon na pour nga joxe ko. Ma ne ko waa, ma jox ko 5000 ci reer bi. Pare ñu tànqal ma ndox, ma sangu naan, ñu toog reer. Mu ne ma léegi yor nga xaalis? Man ah, man de waxoon naa pa bu may ñëw yoruma xaalis, su dee affaire xaalis la moom mooy loolu. Mu ne ma léegi fexeel ba kii ñu xool pour mën a tijji waxande yi. Ma ne ko waa baax na. Man de sama Orange Money bi ins bi am na lu yor ak sama passe bi. Moom sax nee na xawu fa kenn, mais lijjanti na daal ba fexe ba dem ma validé, mu retiré sama 50 000. Ma ñëw ñu teg ci waxande yi bu ne juróom juróom, muy ñaan di wax di ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. May wax loolu, am na benn tur bu ma doon bugg a wax loo sax, mais man tur bi mënuma kaa wax. Ma ne ko man mënumaa wax tur boobu. Mu ne ma léegi da ngay gëm, ma gëm. Mu ne ma léegi xoolal ci chambre bi. Ma xoolee, mun tijji waxande yi. Bu mu njëkk a tijji daa fees del, mu yëkkati ci benn 100 000 francs ne ma wañ ko ndax du xalal. Ma wañ ko, mu nekk xaalis. Yaa ngi dégg? Mu tijjiwaat beneen bi, mu mel noonu. Mu ne ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, léegi dañuy dem tànk seede nga lii, lii lañ la wonoon, lii la sa sëriñ bi wonoon, seede nga ko. Léegi dañuy dem nga seede ci soxna si lu ñu la war a may sa jabar rawaan bi, nga seede ko. Ma ne ko waa baax na. Ñu dem ba ci àll ba, mu ne ma moom sax bu ñu déggee ba yëg si ci àll bi noonu, fekk na am na ay garab yu ñu gor noonu kii teg ko. Mu ne ma ay rawaan daal dañuy nañ sama mergadu bu ma indi woon de. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma nañu wër garab kii bi, benn garab bu xaw a ndaw la nii quoi ci yoon. Mu ne nañ ko wër ñaar ñetti yoon. Pare ne ma del naan alhamdulilahi rabbil alamin. Moom muy am yu muy jàng daal, yu muy wax. Bu pare ne ma kaay ñu dox ba ne toog, ñu toog. Boobu fekk na jox na ma ay kii yu ñu xaatim daal, ay lu mot cinq fois yoo xam ne dañ leen xaatim daal, dañ leen bind alxuraan. Buñ tourné ci la nuyoo, ñu am ñu fay. Buñ fayee am na comme garab bi ni mu nekk nii, am na ku nekk ci ginnaaw, kooku moom gisuma ko, mais nee na mooy waajuru ndaw si ko ñu war a may soxna, mooy waajuram. Wax ku maget lay wax. Pare ndaw si mooy toog yor jalaa bi, takk fi benn bando, yor suufa bu wàcc, yor jalaa bu weex. Mu ne ma bul ragal, lii mooy sa jabar, ki sa sëriñ bi lu mu la doon wax mooy jabar bii nii.
Te loolu guddi la woon.
Guddi la woon boobu, ay 23 heures yooyu.
La mu ne ma mooy jabar bii kii nga war, kii la sa sëriñ bi doon wax pour nga seede lépp, mën a xam ne suñu kii bi du ay affaire yu caaxaan te du rawaan yéefar, ay rawaan julit lañ, genre yooyu noonu. Expliqué daal ni ma bul ragal. Ma dem jox ndaw si loxo, toog, ni ma toogal ci wetam, ma toog. Ndaw si commencé di may raay daal, genre yooyu noonu, ne day xool sama degré daal, affaire yooyu noonu, raayu ma affaire yooyu noonu. Après pa bi nekk ci ginnaaw ne ma léegi ndaw si balaa ngeen di seq dara foofu seen diggante ngeen daganal, mais alal buñ la woon fee tamit daa am teeñ bu mu laaj, mais teeñ boobu noonu pour dañ koy compter alal bi la. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waa. Ma ne ko waa baax, loolu nu muy demee? Mu ne ma da ngay indi 1 million. Ma ne ko ah man de newoon naa leen awma xaalis, léegi man fu may lijjantee 1 million? Mu ne ma boo ko lijjantee di nga ko am. Léegi boo lijjantee 1 million bi, après si 100 000 bi ci la ñuy génnee farata bi pour mën a laa takkal ndaw si pour seen diggante daal. Ñu ne ma waa baax na, ñu tenk ci loolu daal. Ma leen su ma li réglé rek dinaa ñëw. Ñu tenk, ma ñëb si, ma dem fanaan ci néeg bu ma wàccoon, ma fanaan fa. Après waa ji ma paa bi booleel ne doomam la, ne ma moom day dem fanaane ci àll ba ci rawande ya. Man daal xaw ma fa, man daal néeg ba laa fanaan bay fajar. Bu muy dugg si tamit yëg naa ko. Mu ne ma wool naa la moto Jakarta bi pour mu yóbbu la ci tali ba. Ma ne ko waa ok.